Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi kayre saltaane jubal yoon ak di distaane murit kaay leen ñu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane. Bismillahi kayre saltaane jubal yoon ak di distaane murit kaay leen ñu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane. De leen xool yoon te wattuy pax te wattum ndoog mu mel ni sox xalam leen deende kon ngeen sax ci jàkk ak dox di distaane. Bu ngeen sooboo bu leen moy yoon wët leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñeetaani. Bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat mënu jëm ëllëg fa ku bon di jooye ndeyam ku baax di fa bég bareetaane. Bu leen may fàtte kon duma dem ragal naa lool siraat mënu jëm ëllëg fa ku bon di jooye ndeyam ku baax di fa bég bareetaane. Ëllëg la añuk murit di lewee fa aljana lay nga nil di xewee nee naa foofee la waay di kawee na ngeen dëddu fii tayalwaani. Muñal cig door ku lay reetaan bu yàggee gis ñu lay ñeetaan njaal benn ku murit yalwaan bu seexee dootu xaaraani. Ku bëgg nga neel yu doy yu ko yeew na sax di sikar ci biiru géew añ ak turu Yàlla moom dafa teew dangay bég foo ko seetaane. Ku sàkkoo bay dafay naataan sikar mooy naan gu doy kéemaan sikarkat leeri buur lay naan ca kaasub góor ña lay naane. Ku sàkkoo bay dafay naataan zikar mooy naan gu doy kéemaan sikarkat leeri buur lay naan ca kaasub góor ña lay naane. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin.